Kon borom téere bi mi ngi tàmbulee, mën naa am sax xam na borom sharx bi la, ndax moo wax xaala cheikhu al imaamu al aalimu al allaama Abdul Baari al Ashmaawiyu al Rifaa'iyu rahimahullah. Dafa tàmbulee ci kaw wa anixkum baynahum bima anzala allahu baada auzu billahi min ashaytaan rajim. Aayab alquran la, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na nga atte jullit ñi lépp lu xew seen diggante, na nga ko attee ci li Yàlla yónni ci yow, muy alquranul karim ak sunnaam. Ndax alquran wal xikma, ku mel ni imaamu Shafii moom wax na ni saa yu waxee ba al xikma rek mooy xadis, ñoom ñaar. Kon borom téere bi mi ngi wax ne xaala wax na al cheikhu sëriñ bi, al imaamu kay imaam bi, al aalimu aji xam ji, al allaama kay xamaakon bi, Abdul Baari al Ashmawi, bokk ci Ashmawi, ar Rifaayi di ar Rifaayi ba tey, rahimahullah, yal na Yàlla yokk ko yërmande, yal na Yàlla yokk ko yërmande, rahimahullahu taala. Rahimahullahu nag ak radiyallahu anhu, da ngay gis ñoo xamante ni xëy na bu dee rawatina radiyallahu anhu, boo ko waxee kenn ci mag ñi ñu jàpp ne radiyallahu anhu ab saxaabi rek lañ ko war a wax, waaye loolu njuumte lu rëy la. Radiyallahu anhu mooy yàlla na ko Yàlla gërëm rek, ndax tudd na ay jullit ci alquran, daa di wax ne radiyallahu anhu waradu, radiyallahu anhum waradu anhu. Kon ki koy wax jublu ci ñaan, bu ko waxee jullit sañ na ko koo wax, waaye jàpp rek ne radiyallahu anhu mooy Yàlla gërëm na ko, déedéet. Loolu bu fekkee ci anamuk ñaan la, ci anamuk ñaan la ko lañ koy waxee, comme rahimahullahu rek, rahimahullahu mooy Yàlla yërëm na ko ci misaal, waaye liñ ci jublu mooy ñaan la, ci ñaan lañ ci jublu mooy Yàlla na ko Yàlla yërëm, radiyallahu anhu Yàlla na ko Yàlla gërëm. Kon nga wax ko am mag ak nga wax ko ab saxaabi ñooyam, ndax amul benn yax bu rot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni kudul saxaabi kenn waru ko wax radiyallahu anhu. Kon loolu ñi nga xamante ni dañ koy faral di def, ñi koy faral di def sax ñu ci bari xëy na dañuy jàng, mooy suñ ñenn mbokk yi nga xamante ni dañuy faral di guddal sikkim di gàttali tubay, nga xam ne daanaka mag ñi cër biñ ko war a jox sax biñ leen war a jox joxuñu leen. Daan dégg ñuy wax radiyallahu anhu ci ab saxaabi rek ñu jàpp ne mag ñi kenn waru leen a wax loolu. Loolu nag njuumte lu rëy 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 la, ndax ni alquran tuddee saxaaba yi ni radiyallahu anhum, laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajara, noonu la tuddee ay jullit daan ni radiyallahu anhum. Kon bu boobaa ku ko wax ci saxaaba yi sañ na ko wax ci ab jullit. Naka noonu Yàlla na Yàlla yokki leeram. Dañ daan dégg sax am ñoo xam ne ci yoon wi lañ bokk, donte ñu jàng lañ mel ne luy critiquer baat boobu, waaye loolu tamit day boo demee ci alxuraan di nga gis ni jullit ñi dinañ wax seen jullit ñi, yéefar yi dinañ wax jullit ñi ni leen unzuruna naqtabis min nuurikum. Kon bu dee ku ab jullit moom jàpp na ni faatuwaale na ngëm, te ku faatuwaale ngëm faatuwaale leer. Comme ñooña dañuy am leer, Yàlla na Yàlla yokku leeram moom boo ko waxee ñaanal ko rek nga ci jublu. Xam naa loolu lañ bëggoon a laytaayee téere bi rek incha allah, ci bëgg am ay tomb yu ñuy leeral yoo xamante ni ay masala xilaafiya la, mën naa doon bañ a doon masala xilaafi sax, ndax xëy na ka koy wax moo ñàkk xóotal gëstu bi bu baax ci anam gu mel nii. Kon xam naa dafa mel ni borom téere bi fii la tàmbalee, ndax qaala al aalimu al allaama moom boroom xam-xam yi amoon nañ ak suufe ci wàllu jaamu Yàlla, maanaam ak tawaadu ba duñ waxee noonu. Sëñ Abdurahmaan sax bi mu koy jàngale loolu la jot a wax ni jàppul ni borom téere bee ko wax, waaye shaarix bi moo ko wax, ki nga xamante ni moo sharxu téere bi. Ndax téere bi li muy tuuti tuuti nii ab sharxu la, matn bi mooy li ne ci kaare bi nii, mooy li ñuy fas yéene jàngante ak yéen.
Mu daal di wax mu ni saala ni laaj na ma baadul asdiqaa lenn ci xarit yi, an amala ma jëf, ma defar, maanaam ma bind, ma liggéey muqaddamatan lu ñu jiital wala muqaddima, ñaari wax nan ni yépp wér na. Mu ni saala nii laaj na ma baadul asdiqaa lenn ci xarit yi, an amala ma liggéey muqaddimatan aji jiitu. Muqaddima buñ ko waxee mooy aji jiitu, muqaddama mooy lu ñu jiital. Ñu wax fi'lu ak fa'il, boo ko maasee ci kaw mooy lu ñu jiital, boo ko maasee ci suuf mooy aji jiitu, lu jiitu. Mooy ndawlaay rek fil fiqhi ci fiq, ala madhabil imaami ci madhabu imam ba malikin, Malik Ibnu Anas nga xamante ni moo fonde madhab bi, dëkkoon Madina, juddoo fa, jàngee fa. Mazhabam doon mazhab boo xamante ni ku mel ni Ibnu Taymiya mën na ni moom la lëngal ci mazahib yépp, ci ay delluwaayam ak ay ponkam yu dëgër, nga xam ni boo koy konte war naa mat 16, te bu ci nekk rek la ca jiitu mooy alquran ak sunna, moo fonde mazhab yépp. Boroom xam-xam yépp tagg ko, yi fekkante woon moom jamono ak ñi ñëw ginnaawam. Mu doon faqih, doon muhaddis, doon boroom xam-xam boo xamante ni li boroom xam-xam yi wax ci moom day, boo koy nettali ñi ko xamul dan naan kii moom mooy kan, ndax tagg giñ koy tagg moom da ngay jàpp ni sax dafa jéggi dayo. Mos naay wax boroom xam-xam yi li ñuy wax ci moom benn groupe, am suñ mbokk yi ñi génnee Arabie Saoudi rek ni ma yaa ngi mel ni luy xaabaabal ci Malik. Ma ne ko day li ma wax day genn li mbokk li boroom xam-xam yi wax ci moom de genn wàll gi sax waxaguma ko. Boo déggee ñu koy wax imaamul aimma, imaamul aimma mooy njiitu njiit yi wala imaamu imaam yi. Loolu du luñ ko sosal, waaye lu mu def la, ndax mazahib yi ñu xam xëy na ëppoon na ñeent sax, bari woon nañ, waaye daanaka mën na ni raaf nañ ba ñeent moo des, daanaka la ci jublu. Waaye ñeenti ngir yi nga xamante ni ñoo siiw bi malikin fil mazaya shafii abi xanifatin Ahmad al mahmudi allahu wala Ahmad al mahmudi allahu, bu ñu yàqul bayit wa, ñeent ñooñu nga xam ne Abu Xanifa moo mag, magee na Malik lu mat 13 at. Waaye Ashhab nee na gis na Abu Xanifa toog ci kanamu Malik mel ni xale bu toog ci kanamu waajuram. Imaam Ashhab moo ko nettali. Ba pare mu ne ànd ak loolu lépp day imaamu Malik magee na Abu Xanifa magee na imaamu Malik lu mat 13 at. Ba pare Abu Xanifa doon faqih bu mag boo xamante ni xëy na bu doon ci jamono ji la, bu toogee ci Malik dafa war a yëkkati mbagg, koo xam ne yaa ko mag, doon faqih bu mag. Waaye xëy na wekk gam koy wekk, imaamu Malik dafa amoon daraja, dafa amoon xëyba boo xamante ni képp ku toog ci kanamam rek, wax nan ni ñi nga xamante ni dañ daan toog ci kanamam yëngu sax daawuñu ko def. Lu ko waral mooy moom yëngu sax daawu ko def, da daan jàngale ay lu mel ni ci misaal ay si ndax di dàqante ba jaar ci kawam ba jàll te raf du ko def. Mos nay jàngale Abu Zura wala kenn ci boroom xam-xam yi moo ko nettali, Tartibul Madarik, boroom Tartibul Madarik nee na jiit ji fett ko lu mat 33 yoon bu ñu juumul ci lim ba, wala fukki yoon ak nangam, xam naa lim ba lañ xaw a fàtte, waaye fett na ko yoon yu bari. Nee na ban ni ko ba ma xool ko ni ko waaye yow tey de sa kanam gi ni mu mel, mu daan ni jiit de moo ko fett nangami yoon te yënguwut. Am na sax ñu ni ba mu jàngalee ba noppi dafa xëm, waaye dafa mel ni ñun texte bañ jàng baatu xëm ba mën naa am andiwu ko, waaye daal wax nañ ni dafa xool kanam gi rek ni ko sa kanam gi de tey dafa soppi ko lool. Mu ni ko kat jiit moo ma doon fet, waaye sañu ma jàngale njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sañu ma di jàngale xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di raf wala ma yëngatu.
Nga xam ne andi na ci xam-xamu xadis loo xamante ni dañuy wax ni moo ko njëkk a def, mooy bala ngaa jàng, bala mu koo jàngale day laaj ba xam kii ñii di laaj lu ñuy laaj xadis wala fiq. Bu nee ko xadis mu dem sangu ji, laal parfum, toog barab bu xaw a kawe, ñu koy laaj muy tontu. Kenn ci boroom xam-xam yi mos na koo laaj ni ko lu tax doon nettalil diw, mu ni diw dama koo gis muy jàngale xadis daa di taxaw, wala ñu laaj ko xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu koy nettali daa di taxaw. Nga xam ni fa mu tegoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa kawe. Wax nañ ni daawul sol Madina ay dàll. Imaamul aimma nag li tax liñ ci jublu mooy comme niñ ko waxee woon léegi, jàngal na imaamu Shafii, moo jàngal imaamu Shafii wala jàngal na ko lu baree baree bare ci dundam. Imaamu Shafii moo jàngal imaam Ahmad. Kon sa sëriñ, sa sëriñu sëriñ, sa sëriñ la. Ba pare jàngal na Abu Hanifa, mooy jàngal na ko ay xadis. Abu Hanifa ñëw na Madina jël ci Malik ay xadis. Dafa mel ni suñu docteur ba Abdul Ahad Saane sax dafa mel ni waxoon na ni ku mel ni imaamu Daara Xutni am na téere bu mu ko dajale. Moom it buñ fàttewul lim ba mu wax dafa mel ni jege na 70 ci ay xadis yoo xamante ni Malik moo imaam Abu Hanifa moo ko jëlee ci Malik. Kon looloo tax ñu naan ko imaamul aimma. Imaamu Shafii daana wax naan ida dukira al ulamaau fa malikun huwa najmu, fa malikun najmu. Bu ñuy tudd boroom xam-xam yi day, bu boroom xam-xam yi ñépp toogee ci misaal, nee na Malik mooy biddiw ba leen di leeral. Doon na wax naan Malik mooy layu Yàlla ci kaw suuf. Ci misaal mooy ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Malik dong day bu fekkoon moom la Yàlla wàcce muy boroom xam-xam ci kaw suuf, Yàlla moom layoon ak jaam ñi ba lay ba yey leen ndax xam-xamu Malik. Yenn ci boroom xam-xam yi daan nañ wax naan kenn jotul ci Malik ci xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am xadis bu mu junjoon, yushiku an yadriba annaasu akbaadal ibili yaltamisuuna ilman fala yajiduuna aaliman a'lamu min aalimil madina aw kama qaal. Nee na ci kanam tuuti rek di nga gis ni nit ñi takk seeni giléem di wëri xam-xam, bëgg ko lool, waaye day duñu gis boroom xam ku ëpp xam-xam boroom xam-xamu Madina. Ku mel ni Sufyaan as-Sawri nga xam ne dafa jamononte woon ak Malik, boroom xam-xam yu bari yu mag yu jamononte woon ak Malik, nga xam ne ku ne mënoon na koo jiñ boppam. Dañ daa wax naan amul sikki sàkka ne xadis boobu Malik lay waxal, mooy imaamu Malik. Taalubeem jàngal na imaamul Buxaari ay taalubeem, kooku ñuy wax Alqanabi, ci taalube ci sëriñi imaamul Buxaari yi la bokkoon. Jàngal na imaamul Buxaari te Maalik nga ko jàngal. Riwaayatul Qanabi ci Muwatta sax am na. Ku ñuy wax Ismail Ibnu Abi Uways, boroom xam-xami xadis yi ñu ngi koy jëm, waaye jarbaatu Maalik la, waaye jàngal na imaamul Buxaari tamit. Nga xam ni kon boo déggee ñu naan imaamul aimma, képp kuñ fii coow rek Maalik bu la jàngalul jàngal na sab sëriñ, ndax imaamul Buxaari jàngal na imaam Muslim. Imaamul Buxaari yi taalube Maalik a ko jàngal, jàngal nañu ko. Shafii Maalik ma Maalik a ko jàngal, Shafii moo jàngal Ahmad, Abu Hanifa Maalik jàngal na ko. Kon loolu moo tax ñu naan ko imaamul aimma. Xam naa moom dong tey fi mu ne bu ñu yemoon ci moom rek ay fani fan mën nañ koo bañ a jeexal, ndax téere yooyu ñu tudd ñu koy tarjama li ñu wax ci moom, buñ ko doon topp benn par benn weer mën nañ koo bañ a jeexal, ndax aali faqih la, muhaddis la, boroom xam-xam yi buñ ko waxee mooy yeneen mazahib yëpp ku ci nekk sa njiit. Bu dee ku mel ni imaamu Shafii dan naan faqih la woon waaye xaddis moom fooru ci lool. Bu dee Abu Hanifa dan naan moom doonul woon muhaddis, maanaam fiq la déggoon waaye foorul woon ci xaddis. Moo tax mazhabam sax mazhabu ra'yi la ko borom xam-xam yi. Boo demee ci ku mel ni Ibnu Rushdin, Ibnu Mughni, borom maa ngi Ibnu Qudaama borom al Mughni, moom bu waxee asxaabu ra'yi rek Abu Hanifa la ci jublu ak ay gaayam, ku mel ni Zufar ak Abul Hasan ak Shaybaani ak ñu mel noonu, nga xam ne dañoo xam ñoom ñooy ñoo xamante ni dañ daan ardu masala andi ci àtte bind ko. Nga xam ni Asad foofa la téere boobee la jëloon, xool buntu ya, daa di ñëw ci Ibnul Qasim ca mu dawoona masala mu ne mu xool ko ni ko Malik lu mu wax ci nangam, mu ni ko nangam ak nangam, moom it mu bind téere tuddee ko mu dawoona bu njëkk ba, wala al asadiya la ko tuddee woon. Imaam sax noonu gis ko mu neex ko lool, mu andiwaat ko ci Ibnul Qasim, gën koo wéral, am yu ci Ibnul Qasim yokk, am yum ci dindi, ni ko boo demee ci Asad nee ko téere bii de mooy bu wér ba, la ma ko joxoon moom na bàyyi booba, bii moo gën a wóor, moo gën a wér bii bu njëkk ba. Wax nañ ne Asad ni moom boobu daal moom iqnaa na ko, kon du ko bàyyi. Wax nañ ni Ibnul Qasim ñaanal ko ni ko yàlla na Yàlla barkeel sa téere, mooy mu dawanatul kubra bii ñuy jàng bu sax noon, imaam sax noon. Kon Malik loolu rek lañuy cof ci moom, cof rek lañ koy tuddee, ndax bu ñu ñëwoon ci moom yaakaar naa ni la imaamu Shafii waxoon rek, wax nañ ni li tax mu sos ab mazhabam, moom jàpp na ni bu ko deful woon bu wute ak masala yu bari ci Malik, nee na ay taalibe mën nañoo dem ba def ko yàlla ju ndaw, ci misaal mën nañoo dem ba yóbbu ko foo xamante ni mën na leen a yóbbe ci leneen. Moo tax mu bëgg a jàpp ni ak lam yi doon jàmbaar ak lam yi doon ponkal lépp nit la te boroom xam-xam la. Kon xam naa mazhabam nag ñun waa Sénégal ak fu ëpp ci Afrique ci mazhabam lañuy jaamoo Yàlla, suñu mag ñi ñëpp, Seydi Xaaji Maalik ak Sëriñ beeg Sëriñ Tuuba ak suñ magi réew mi Sénégal yëpp rek. Beneen mazhab buñ fi kii rek yàggut, moo ëpp nag ci àdduna bi daanaka ay boroom xam-xam wala ay delluwaay ci mazahib yi bu ma juumut, ndax ay madaris tam lim ci am bari na trop, ndax Madina la nekkoon, amoon na fa madrasa almadaniyun, misriyun, Misra, Iraq, Baghdad. Waaye boroom xam-xam yi wax nan nag madaris yépp bi ñuy faral di jiital bu wute amoon, rawatina Madina ak Misra sax, waa Misra la ñuy jiital, ndax taalibeem yu mag yi ko gënoon a jege riwaaye yi nga xamante ni mooy yi gën a wér ci moom daanaka ñëpp Misra lañ dëkk, ku mel ni Ibnul Qasim ak Ibnu Wahb ak ñu mel noonu. Kon xam naa loolu lañ doon cof ci imaamu Malik rek ci mazhabam, nga xam ni tey ki ngay jaamoo Yàlla ci mazhabam nga xam mooy kan, ba keneen ku ñëwoon bëgg la koo woye falal jàpp ni nit la comme ñëpp rek, nga xam ni kii moom nit la comme ñëpp, waaye fam àgg ci xam-xam néew nañu fa àgg. Mu daal di wax ni nag ci fil fiqhil ala mazhabi imaami Malik ibni Anas radiallahu anhu, mu daal di wax ni nag fa ajabtuhu, ma daal koy tont, ndax boo xoolee même borom risaala tamit dañ koo laajoon ay masala, mu bind risaala, bind na yeneen téere, du risaala rek la bind moom Ibnu Abi Zaydin al-Qayrawaani. Nee na fa ajabtu, ma daal di wuyu nag ila zalika ci lool, waraajiyen mbir mu may aji yaakaar li sawaabi ñeel yool ba. Kon xam naa muqaddima bi rek xaw naa doy bind, donte mënoon nañoo gën a xóotal ci imaamu Malik ak ponkal yi mu jàngal ak ni mu fonkee woon xam-xam ak tagg yi ko boroom xam-xam yi tagg, xaajaluñ ci moom. Ahmad ibnu Hanbal sax daana wax naan bu leen moytu leen di jël xalaati gaa yi, ñi ay boroom xam-xam lañ rek, mën nañoo xalaat dara tey suba ñu génnaat ci. Da ngay gis ku ñëw ni ko lii de moom ra'yu Malik la, mu ne Malik de azimun indi, ku màggale ci man. Kon xam naa dafa mel ni mën nañoo taxawlu foofu rek incha allah, bu suba ak jàmm ñu daal di tàmbali téere bi incha allah. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.